Fakala masal oustaz, tey nag suñu masala neex na, tàng na, saf na te tar nga mbaa waaja nga sa bopp.
Yéen rek laay déglu.
Lu bees tàq topp am nañu vidéo bi ñu ñëwaat.
Dem naa ba xamatuma man maay kan.
Takkal lu la neex boo ko mënee. Yonent bi mosoo wax ne jullit na yam si ñeenti jabar. Fan la ko waxee? Banam xadis la? Nañ ma ko génneel. Demal si suuratu nisaa yi pour xamal la ne ñeenti jabar gars yi ñoo koy wax rek yëpp amul fenn. Yàlla ne fankihu maa taaba lakum. Ay ustaas ñoo fi nekk ndax ay imam. Fankihu, takk leen, maa taaba lakum, li leen neex, minan nisaa yi, si jigéen ñi. Suuratu nisaa yi. Yàlla déggul arab. Lan moo tax waxul isnayni? Yàlla waxul isnayni de, mas naa la wax. Mas naa si arab mooy 2 plus 2. Isnayni mooy ñaar, waaye boo defee miim, mas naa mooy 2 plus 2. Yàlla foofu la commencé. Kon quatre jabar la. Mu ne bu fekkee doyaloo, sulaasa. Yàlla déggul arab. Lu tax waxul salaasatun? Mu ne sulaasa. Sulaasa mooy 3 plus 3. Xanaa du 6 plus 4, ça fait combien? Du 10? Yàlla déggul arab. Lu tax waxul arbaatun? Mu ne rubaa. Rubaa mooy 4 plus 4, ça fait 18. Kon 18 jabar la. Alxuraan rek laay wax, suratu nisaa. Yàlla ne bu fekkente ne doyaloo si 18 yooyu nag, fa waahidatan, dolli si benn muy 19. Xanaa kon waaru ngeen. Naari ñoo nax rek. Takkal leen ba, takka leen ba doyal.
Doy na waar, takk leen ba doyal. Oustaz, noo ko déggee ak ban jàngal nga ci am? Nga ni ci leeral rek sama genre nga xam ne xamuñ ci dara.
Waaw, jërëjëf soxna Didi. Mel na ni dégg nañu kàddu waa ji nag ki ko wax, man xawma kan la. Déglu nañ ko tam. Franchement, aaya yi boo ko dégloo xam ni mokkal na aaya bi, maîtriser na ko tam. Waaye li am solo mooy, Didi, Yàlla du moroom. Moodu, Yàlla du moroom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni taraktu fiikum amrayni, bàyyi naa leen ak ñaar, maa tamassaktum bihima lan tadilu. Bu ngeen jàppee ci ñaar yooyu du ngeen sànk, du ngeen réer. Kitaaballaahi mooy téere Yàlla bi, wa sunnati ak sama sunna. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man kadaba alayya buniya lahu baytan fil jahannama. Képp ku ma fenal la Seydina Muhammad wax. Képp ku ma fenal, yonent bi mooy moo tax boo nee xaalal laaw, da nga xaalal laaw, xaalal rasul rek mu da ngaa war a tiit yow miy wax. Waaw, xaalal laaw Yàllaa ko moom, xaalal rasul waxaguma sax Yàlla. Yonent bi nee na képp ku ma fenal, ku yëkkati kàddu wax ci li nga wax man waxuma ko, yonent bi nee na jahannama mooy sa kër. Mais diine ji waruñu ko foowee. Yow boo gisee ñuy yàpp ñu suñu tarixa yi ëlu tasawuf dafa am rek ñuy tax ñu ñuy yàpp. Dégguñu, amuñu dégg, mënuñu sellal. Sellal maanaam mënuñu sellal seen communication. Gis nga boo xasee ba téye aaya alquranul karim, xamal ni kilifa mooy wax, mais du yow, du sa papa. Xam nga moo da nga may faral di dégg dem rek, barki dem rek ba may invité Sen TV, maa ngi koy wax naan leen amul benn aaya ayatul quran bu wàcc njaga ñaaw. Xamul ma jublu Moodu, ñoo xam ne ñun ñii Sénégal ak lu fi diine ji fort fort bañ naan 95% sont des musulmans. Assane, nañu bàyyi xel ni ay tuubeen rek lañu njëkk ñu gaay ci yëf yi de. Da ngay dégg ñun la 1041, 1041 la lañu njëkk a samp daara fii ci Sénégal. Diggante bi lu bari xewaat na fi ba ay 1600 ngay door dégg daara pire, 1700, 1800 nga commencé dégg suñu mag ñi ngay dégg li ñuy toj Sénégal. Gis nga li ngay dégg El Hadj Malick, suñu maam Cheikh Ahmad Bamba, ñoom ñëpp Moodu ci cadre 1800 lañ bokk, 1900, 2000.
Waa ji.
Ma ni 1900, 2000. Kon xam nga Moodu yëf yi yàggul, yàggagul ci ñun. Mais ñun dafa mel ni ñun ñoo ko moom. Dañ ciy wax nu mu ñu neexee, di ci communiquer nu ñu ci neexee, mais nañ dem jëli ci aaya bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko soxnaam yi di bëgg a fontoo, mais asa rabbuhu in talaqakunna an yubaddilu azwajan xayran min kunna muslimatin muminatin xaanitaatin. Suñu borom kenn dàq ko wax Moodu. Yéen ñi di ko fontoo, yéen yaay soxnaam foofu dañ leen complété yonent bi. Yàlla nee na su ngeen bàyyiwul seen fontoo yi ngeen koy fontoo, dinaa indi xale yu leen dàq 100 000 yoon, te ñoom ñëpp ay jànq lañ, kenn du ci am 15 ans. Yàlla mënul xuloo. Yàlla ni leen xale yu jub la ñuy doon, xale yu maanu. Moodu, xam nga Seydina Muhammad ñaari soxna la am. Xam nga ko Moodu?
11 femmes. Azwaajuhu ummahatul muminina xibaar.
Nga préciser ne bi Xadija di dund moom kese la yoroon.
Mais fa bu goog, attention, nañ dox ci côté boobu.
Waaw.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Moom kañ lañ koy leeral?
Non.
Man dara leeragul ci.
Dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw.
Maa ngi ñëw. Damay faxas.
Soriwul, soriwul.
Damay faxas extra presse.
Dina ñëw, waaw, dina ñëw.
Mooy masala bi. Extra presse, mais foog ma faxas lii.
Dina ñëw, waaw.
Dañuy dem ci Seydina Muhammad. Modou, merci Modou. Li nga wax nii sax daf ma neex. Mooy Xadija mi nga seppi. Yonent bi dund na ba am ak moom ay njaboot. Ba Xadija génn àdduna te Seydina Muhammad takkaatul keneen.
Waaw, ba ñëw sax di ko naan ko looy xaar pour takk beneen soxna bi Xadija demee ba léegi.
Bi Xadija demee ba tey.
Waaw.
Moom Seydina Muhammad. Xadijatu moo jur Fatima, moo jur Roqaya, moo jur Umu Kalsom, moo jur Zeynabu, moo jur Abdallahi.
Ñeneen ñu góor.
Moo jur Xaasim. Juróom benn doom yépp moo ko am ak Seydina Muhammad. Ba mu des Ibrahim al-Qibti. Mariatul Xibti moo jur Ibrahim. Te soxnaam la. Yonent bi am 11 soxna. Xanaa lu yonent bi amul, Modou, man waruma ko am.
Déedéet.
Fi ma lay waxee ni waxu tappale lii. Boo bëggee dégg waxi tappale pire, mooy lii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sori ba sori li ci téere ma wax lépp ñu mës koo dégg. Mës ñoo keese passé 15 soxna ci moom. Man liir naa téere boo xam ni dafa ne yonent bi amoon na 15 soxna. Waaye xam nga lu ko Yàlla wax ci loolu?
Duñ fekkante nag. Waaw, duñ Fekkante wuñu, waaw.
Fekkante wuñu. Attention, daa am cause ku ci ne da takkinu cause la.
Exactement.
Tey boo ko doon calculer di ko analyser, da nga naan Seydina Muhammad benn jànq rek la takk, ñu baal ma kàddu, muy Sayyidatuna Aïchatu. Moom rek la ci tànk. À part ñooñu, ku ci ne am nga borom kër.
Toog ñëpp dañoo
Ma ku ci ne da ngaa sëy ba pare wala sa jëkkër génn àdduna, yonent bi te kat takk bi du takku am ah moom moo déedéet, day xam ne yow mi bu la bàyyee nga sànq mu delloo si waat ci diine.
Bien sûr.
Te loolu ba tey ñu ngi koy def ci ñeent yi. Yaa ngi dégg? Mais Modou, Yàlla bi nga koy wax loolu lépp di ko def teraanga, dafa ne ko xaalisatan laka. Lii maa def nii nga am ko yow Muhammad, yow kase la, yow xaalisatan laka, loolu lay tekki. Min dunil mu'minin, jullit ñi amuñu droit def li nga def. Te kooku passé wul 15. Léegi ñu ñëw ci aaya bi, Modou.
Waaw.
Xanaa lu mu bon bon bon, nit ku nekk war ngaa xam ne baatu fankewu mi ngi génn ci nakaxa gi firi takk. Yàlla bëgg ñu expliquer ñun góor fan la ñu war a yem ci jigéen. Bu ñuy wax, gis nga, Yàlla mënoo respecter sa sëriñ ba pare bëgg a yeb Yàlla. Mënoo respecter sa sëriñ lu mu bind, lu mu bind ci xasida, bu ñu ko tuddee nga naaw mbëkk asamaan si, ñu tudd alxuraanul karim nga mel ni da ngaa moom nit ñi wala da ngaa yeb nit ñi. Am na loo xamante ni du discipline mais indiscipline la. Modou, fankiwu takk leen baasan maa taaba lakum. Bu Yàlla moon fii bu waxee lii dinaa dégg, dinaa ànd ak moom. Yàlla dafa ne takk leen li leen neex mine nisaa yi ci soxna yi. Maa taaba lakum mine nisaa yi. Fii la Yàlla yem. Baam bi, est-ce que fii la Yàlla yem?
Déedéet.
Yàlla, Modou, bu yemoon fii ku mu neex nga am 100 femmes. Mais Modou, laajal médecin yi ndax góor mën naa yore ñetti jabar. Góor mënta maîtriser ñetti jabar. Góor laa wax de.
Médecin yi lañ koy laaj.
Damal ci médecin nga woo ko.
Ci santé wala?
Yàlla moo mayul doole góor gu mu gis nga li mu ñu may moom suñu borom. Dafa xam ni fii lañu war a yem. Mais boo demee ci médecine dina la xamal ni amul benn góor bu mën a maîtriser trois femmes. Xam nga lu tax? Physiquement doo ko attan, doo mën a gudd fan.
Dëgg la.
Sa doole du ko mën a joxe. Gis nga bu ñu toppee neex neex yi ak suuf si, xoolal koo gis mu am ñett.
Ñeent am téeméer.
Waaw.
Damay la atal borom ñeenti jabar goo gis bu sakkanelul boppam léegi mu dem yowmal xiyaam.
Waaw, sakk na sama am na mag ñi nag dañu am seen néegu bopp daal.
Déglu ma, déglu ma Modou, ku mën doo ci lijjanti yooyu yëpp.
Ay da ngay ñëw di.
Yaa ngi dégg? Ku mën da ngay mën sa lépp, mais li la diina may jël ko, waaye bul jëli lu la diina mayul.
Waaw.
Li la lislaam may jël ko.
Ñëwal, ñëwal.
Maa taaba ko mi ne saay.
Waaw.
Yàlla yemul foofu.
Waaw.
Yàlla ni mas naa.
Waaw, foofu moom foofu la andi affaire bi.
Ma déglu ma wax la, xamul tax.
Waaw.
Mas naa, mas naa gi muy wax.
Waaw.
Duyel ko par quatre.
Waaw.
Mais du xam-xam.
Déedéet.
Alxuraan dafa am maxaani, am dafa am mufridaatul kalima, am xo alxuraan dañ koy tafsir. Yonent bi lépp lu mu wax am na nu mu ko saxalee. Ba yonent bi di wax, ba alxuraan di suñu borom di wax mas naa, jubluwu ci quatre.
Parce que mënoo tëb rek am quatre quoi.
Xam nga gars yi yabaate weesatul.
Mënoo tëb rek ne quatre quoi.
Dafa sax civilisé wul.
Waaw, mënoo tëb rek ne quatre.
Mas naa gi ñuy wax. Jubluwu ci quatre, amul benn dalil. Amul benn dalil. Ah, doo dem ci ruuxul bayaan mu wax la Waaw, benn dalil.
Mooy jurisprudence yi ngay wax.
Dam mag ñi fii Sénégal, ruuxul bayaan, tafsirul jalaalayni, moom la ñuy tafsiree quraanul karim.
Doo fa dem Moodu, doo fa dem ba kenn ñoom tafsiral la li waaj wax.
Ci ngir yi amul benn.
Amul.
Ngir yëpp.
Doo ko ci gis Moodu. Mazhabul arbaa laa lay wax de.
Waaw.
Imam Shafi, imam Ahmad ibn Hanbal, imam Malik, Abi Hanifa, ñii ma la tuddal ñëpp laa la wax, ñii ma la tuddal amul kenn ku ci passé ñeent yi.
Waaw, mais oustaz, man.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw baal.
Waaw, xaar mu ñëw, xaar mu ñëw, waaw.
Maa taaba lakum mina nisaa, léegi masna mu ni deux deux la.
Waaw.
Muy quatre.
Waaw.
Muy quatre, waaw.
Wa sulaasa mu ni trois trois la. Muy lan? Six.
Six ak 10.
quatre plus six égal Muy 10.
Muy 10.
Wa rubaa mu ni quatre quatre la.
Waaw, muy
Muy huit.
18.
Muy 18.
Waaw.
Modou, yow Modou, góor gu ñëw taxaw sa kër, yow Modou, sa personnalité. Ñu la ah sëñ bi maa ngi jéggalu de, am naa 15 jabar, dama lay ñaan sa doom.
Doog ko may. Danaa ki respecté wu ma.
Li ñuy waxtaan rek Modou.
Man de buñ bëgg
May milliardaire.
Ah.
Man de buñ bëggantee ma may ko. Bu dee jullit.
Am na ñoo xam ne
Xam nga am na loo xamante ni yëpp Yàlla weesatul xoola ñu lay wax nga naan mas naa mas naa di déedéet.
Waaw, loolu moom nu ñuy ay
Waaw oustaz, loolu moom foofu la sama problème.
Léegi nag beneen cas
bi. Tëb rek nga ne 4. Mu tëb rek ne 4.
Beneen cas bi.
Amul kenn ku takkandoo 4.
Li lay wax li tax wuyu ma.
Benn, ñaar, ñett.
Wuyu ma, wuyu ma.
Non, bul ne.
Modou, Yàlla daf ñu jàngal ci aaya bi. Fi Yàlla mujjee moo gën ci ñun ñëpp.
Waaw, mooy.
Voilà.
Yàlla. Modou, départ ak arrivée bu gën a wóor. Du d'accord nga. Yàlla dafay wax ak ñun, xam nga rek des fois ñooy bëgg lu neex nit ñi. Di animer pour nit ñi ni kontaan. Mais fi Yàlla mujjee moo gën ci ñëpp.
Waxal.
Yàlla dafa ni fankihu maa taaba lakum mina nisaa masnaa wa sulaasa wa rubaa, deux, trois plus un, trois.
Waaw.
Plus un, quatre, jeex na.
Waaw.
Leneen lu ci nit bëgg a wax, julli du paase ñeenti rakk, jabar du paase ñeent.
Waaw.
Julli du paase ñeenti rakka, jabar du paase ñeenti soxna.
Waaw.
Képp ku ko def leneen lu dul lii, Baye Matar Diop nee na saay saay dong la tax a jóg. Baye Matar Diop même.
Baye Matar Diop.
Surtout Seydi Hadji Malick la, soxna Aïssatou Sy mooy woy juróom, Seydi Hadji Malick ku ko jur, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Baye Matar Diop nee na julli du paase ñeenti rakka, jabar du paase ñeent. Képp ko ci dolli saay saay piir, jàpp leen ko.
D'accord.
Mais ñi ko déggee noonu ñoo ko déggee noonu. Waaye du l'islam, du charia, du seen déggin la ñoom. Mais xam nañ ni kuñ ci am may 18 jabar mënoo koo téye. Attanoo leen sax.
Bari na de.
Oustaz, man dafa am lu ma jaaxal, dafa am benn sëriñ ci fii Sénégal. Kooku juróomi soxna la am. Yal na ko Yàlla yërëm, certes génn na àddina. Te juróomi soxna yëpp ñoo bokkoon, fekkante nañ, ku nekk xam na ne di woy sama wujju, di woy sama wujju, di woy sama wujju. Kon léegi kon kooku borom suna taala dafa am daan yu mu koy def. Wala soxna yi lay daan, wala moom acteur principal.
Cinquième soxna bi la l'islam reconnaître.
Waaw.
Yaa ngi may dégg Modou?
Bu baax.
Li lu mel nii xawoon na fay ñëw.
Keroog, waaw.
Dama ni cinquième soxna bi la l'islam reconnaître. Juróomeelu soxna boobu l'islam xamu ko moom.
Waaw, parce que takk ba sax da dul wér, ndax takk ba ci jàkka ja dañuy laajte waaji ba xam ma ngi ci lim bi.
Déedéet. Dafa am luñ Modou Modou, dafa am lu ñu tuddee suratu sixa, am lu ñu tuddee suratul wujub.
mu ngi ci raay wala nekku ci raay. Ci caat yi la bokk.
Dafa am question yoo xam ne amuloo droit maye doomu Modou Diouf te questionné woo.
Waaw, talaajoo ko, waaw.
Boo ñëwee imaam wala imaam yi nañ jël seen responsabilité.
Nañ jël seen responsable, effectivement, nañ jël seen nañ jël Seen
Imaam yi, Modou, seen responsabilité.
Des fois waa ji mooy ñëw.
Del questionné ki ngay maye.
Mooy fi jàngale ni mën ngaa maye sa bopp bu amee yenn as yi, kooku nu ko imaam.
Bon, waaw, maye sa bopp mooy kaay damay ñëw sunu kër, magum jëmm laa. Déedéet, dama ci risaala ibn Abi Zaydin. Déedéet, risaala dafa wax ni wa shaybu, dama koy dëggalal li mu wax, waaye daa am nu loogu daa am nu ñu koy defee.
Dañ koy encadré.
Wa shaybu aqu bi nafsiha min waliha, dama ci risaala. Wa shaybu aqu bi nafsiha min waliha.
Ku sëy ba pare lañ koy may sa bopp.
Mooy jeeg.
Bu la Bañee jeeg ku sëy ba pare quoi.
Yaa ngi dégg, magum jëmm nga.
Ah, sëy nga.
Yow yaa gën a yell ci sa bopp maye ci sa bopp que sa papa di la may ak sa yaay.
C'est vrai loolu.
Ah, loolu la ñuy wax.
Laay may naa la.
Nem mi ngi dund.
Même li ñuy dund, yow yaa gën a yell sa bopp. Yaa gis ki nga bëgg, jullit la ba pare, d'accord nga yaay ak papa, kii laa bëggoon ngeen may ma ko.
Daanaka dañ di
Boo ko Non, ndigal.
Mais mënoo maye sa bopp sans sa Say mbokk yi.
Laa xam nga sharia dañ la laa nikaa illaa bi waliyin. Te jigéen ju am fulla, même bu la sharia may na loolu, booy dem di takkul ñu lay takk, war ngaa tàggu sa papa wala sa yaay bu fa nekkul.
Bu fekkee ne amul sa Mu nga dem sax sa rak.
Waaw.
Pourtant am na ku ñu toftal ko xam ne
Am na ñoo xoola, am na ñoo xam ne respecté wuñu seeni frère. Am na suma benn jigéen ndeysaan, dafa jékki-jékki dem ñu takk ko ba xolam sedd, problème am ca, mu jékki-jékki rek gisante ak sama benn frère. Sama frère bi ne ko demal ci ñi la maye woon.
Mooy dëgg, bu amee fayda.
Barke Rasulullah.
Bu amee fayda.
Yow ñi la maye woon, mënu ko naam, mënu ko demal ci ñooña. Nit da ngay am dignité sa bopp.
Ñàkk kilifa.
Côté boobu Moodu, imaam yi nañu xam lan mooy surut. Xam nga mooy lan baam bi? Imaam bu ne, imaam taf, imaam Babacar Ndiour def na ko jëmaay mu sante boobu sama benn doom moo fa doon, moo doon takkalu. Mais dafa poser question ki ngeen yi ñuy may ëmb na wala ëmbul ci biir jumaa ji.
Ah waaw.
La bokk.
Loolu mooy yoon.
Waaw, lii mooy yoon. Ndax mayoo leen ni koo xam ni daa am ku ci dugal loxoom. Sharia nee na wala yuxtabu ahadan ala xitbati axiihi. Gis nga jigéen bu ci Moodu dugalee loxoom rek, sharia nee na Souleymane teel sa tànk. Wala yuxtabu ahadan ala xitbati axiihi, mi ngi ci risaala. Kon da seen ñoo xam ne Moodu du Maanaam dëgg dëgg bu dëgg dee dëgg.
Leer na. Kon daal ni mu firee aay bi daal wérul.
Ni mu firee aay bi wérul.
D'accord.
Waxtaan wa dëgg ci la nag nga baal suñu bëggee bañ a denc.
Loolu ma jaaxal de.
Ah.
Waa ñu waxut xalaatam, dafa tudd ay aaya di tekki.
Tudd na aaya, waaye tafsir bayaan bi mu ci def baaxul. Di 18 jabar, loolu du diine.
Assane, Yàlla bu ne yéen góor ñi takk leen ci jigéen ñi li ngeen bëgg.
Waaw.
Ba pare mu tëb rek ne quatre. Man moom mooy sama problème. Lu tax mu tëb rek ne quatre?
Waaw.
Dafa waxee un.
Waaw.
Deux.
Waaw.
Trois, quatre ba nanga, waaye tëb rek ne quatre. Léegi moom ma jaaxal sax lu tax mu jógee quatre.
Oustaz,
Modou.
Waaw, moo lay wan ne ni mu ko bayaanee wérut.
Déet Modou.
Waaw.
Yàlla dafa ni Waaw, Yàlla dafa ni fa in xiftum allaa taxdilu, bu ngeen demee ba ragal ba ndéem ay tàppet ngeen.
Jaar si deuxième question bi.
Ñu la ko waxee.
Waaw, xiftum baatu xaafa lay suñu borom.
Waaw.
Fa in xiftum, ndéem tàppet ngeen.
Waaw.
Ndéem ay ragal ngeen. Ndéem ay buqat ngeen. Allaa taxdilu, mën leen leen a yemale yéen. Yéen mënoo leen ko. Yàlla ni kaa leen.
Waaw, foofu la piège yi
Yoon bu yemb baa ngi fa waaxida.
Waaw, bi yem ci benn.
Takk leen benn soxna.
Waaw, li mu war a leer de.
Fii la aaya bi daanoo.
Dafa lëndëmul de. Foofu lëndëmul moom.
Xam nga fi mu dafa leer.
Te xam nga sax bu
Léegi sax beneen aaya ñëw ci sëriñ ak imaam yi wax jàng ba pare, xam li Yàlla wax pare, ngay teg ndëgg sërëx.
waaw.
Yàlla nee na inna alladina yaktumuuna ma anzala allahu min alkitaabi min baadi ma baynahum ulaika yalhamullah wa yalhanuhum laa'inuun. Min baadi ma baynahumullah. Mbooleem koo xam ni yaa ngi teg sànq ci li nga xam ni Yàlla da koo leeral ba pare, nga xam li Yàlla wax nga teg ko ngir bakkan. Bakkan lii waxi bakkan rek la. Ñooñu Yàlla rëbb na leen, ëllëg safara lañ jëm.
D'accord.
Yàlla
Leer na nañ.
Amiin yaa rabbi.
Man daal mënuma comprendre. Respecté sa papa, respecté sa maam. Yow sa papa amul 15 jabar. Sa papa amu ko de. Sa yaay amul 18 jabar. Nga naan Yàlla moo wax ni nañ takk 18 jabar.
Waaw, tooñ weesul ak yebaat.
Loolu leer na, oustaz.
Leer na, oustaz, macha Allah.
Leer na.